ذاك المتاع ذاك الشجاع ذا اللبايا ذاك الشجاع ذاك الولي ذاك النجي ذاك السفي ذو الاتباع. ذاك النجي ذاك السفي ذاك العذيب ذاك النسيب ذاك العجيب بعد الهباية. نسيب ذاك العجيب وهو النفيس فلا تقيس وهو الرئيس للأنبياء. وهو الرئيس ذنب رحب راسه خير الأنيس للأولياء. خير سبات دور دياء دور بدر البدور بادي دياء. دور بدر حيث الذكور ليس الكفار ما في النفور مبدي خلايا. جنات نيران حاد فالفضل باد للعقلاء. فالفضل ماء الخطايا باد الحتايا هادي البرايا بلا خلايا. خطايا حادي
Auzubillahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mboolem murit taalibe yi, rawet na waa kër Sëñ Amar Samb, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ko tàmbalee ci xalifa bi, Sëriñ Cheikh Samb Basir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Noonu lañ koy ñaanal jëwriñ Sëriñ Mouhamadou Samb, Sëriñ Ibrahima Samb, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Noonu lañ koy ñaanal jëwriñu kër Sëñ Diagne, muy sëñ Moustapha al imam, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal waa kër Sëñ Abdou Majid, jëwriñ ci Sëriñ Cheikh Samb. Di siyaare soxna Mbène Fati Amar, moom mi nga xam ne moo des ci leeri Sëñ Amar yi, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax a baax. Di siyaare kenn ci njabootu Cheikh Mahamadul Fadal gi, muy soxna Moominatu Mbàkke bin Cheikh Mahamadul Fadal, ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal, di nuyu mboolem taalibe Sëñ Amar yi kullukum daal, képp koo xam ne rek kër gi mooy sa wàccuwaay. Waaw, bu loolu jàllee, mu mel ne ñi ngi nekk ci ndoorteel bis bi nga xam ne moom lañ doon waajal at mi yëpp, bis yi yëpp, weer yi yëpp, ba Yàlla def ñu àgg ci cëppaandaw li. Mu mel ne ñi ngi toll fii ci gaar bu ndaw, kër sëñ Mouhamadou Samb gi nekk gaar bu ndaw. Mu mel ne tey la départ bi. Mu mel ne ci suba ba léegi départ bi commencé na. Li fi départ ci oto, macha Allah, mbooloo mi wax dëgg Yàlla, taalibe yi takku nañ, fasu nañ, ànd nañ ba lu ci bëri départ nañ. Wax dëgg Yàlla, fii ñi nga xam ne ñoom ñoo yor commune organisation bu transport bi jàpp nañ ci lool ba paas yi yéwén na, ba paas yi amoon daaw moo amaat ren. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi ciy sant bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo yor liggéey boobu, saytu ko ba mën a jaar yoon, ba nga xam ne lépp luy wàllum oto mën na fi, kenn amut benn jafe-jafe oto. Ñi ñu nekkal gaara su dëru, waa commission boobu, wax dëgg Yàlla, nañ ko bëggee matale nañ ko noonu. Ñoom itam, wax dëgg Yàlla, ñi fa bëgg a demee ñëpp ñu ngi fay demee. Kon wàllum dem bi amuñu ci benn jafe-jafe-jafe. Waaw, mu mel ne kon bu ñu jógee fii ci Touba Gare bu Ndaw, mu mel ne suba la bis bu mag bi muy gàmmu gi. Incha Allah, bu nu àggee, nu fas yéenee wéyal ndigal li nga xam ne waa Mbàkke joxoon Cheikh Amar Samb radiyallahu anhu, ngir mu wéyal ndigal loolee ci Daaru Alimul Xabir, ne ko digal naa la ngay gàmmoo Cambeen ba ci say sët. Mu mel ne gàmm gi suba, kenn wérantewul na la ci jiitu mooy njàngum alquranul karim. Bu ñu xëyee suba, danañ jàng alquranul karim ci bëccëg gi, ba jàng fa ay limi kaamil ak ay xasaayit. Buñ demee ba njàng njàngum kaamil ba noppi, danañ def bernde, lu mel ne ay xeeti ndékki yeeg yooyu yëpp. Buñ demee tamit, incha Allah, ba côté 2 heures, buñ jullee tisbaar ba pare, danañ xéewlu, def bernde yi. Incha Allah, buñ jullee toksaan ba noppi, danañ waajal cérémonie officielle bi, incha Allah. Su ko defee, njabootuk Sëñ Amar Samb gi yëpp, sët yi, ñoom ñëpp teew ci njiital Sëriñ Cheikh Samb Bachir, incha Allah. Buñ demee tamit ba xéewlu reer yi ba noppi, incha Allah, taalibe yëpp danañ génn maase, ñoom itam dugg ci biir baas bi. Su ko defee, ñu wéyal njàngum xasaayit mi. Njàngum xasaayit mi nag, ñu ngi ci jiital ku ci mel na Sëriñ Fall Samb al imam, mu ànd koog mboolem mbokki taalibe yu baax yi, incha Allah, fanaan fas yéene fanaane guddi gi, ànd koog taalibe Sëñ Amar yi, ñu fas yéene dundal guddi gi, ndax guddi gi gàmm guddi la. Kon yaakaar naa ne ñi ngi ciy jox dig daje ñëpp, incha Allah, bañ àgg ak jàmm te tënku joxoon Sëñ Amar Samb ngir mu wéyal ndigal loolee ci Daaru Alimul Xabir. Kon ñi ngi bàyyi xel mbokk yi, incha Allah, képp kuy dem daal, ndigal la nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa joxoon Sëñ Amar, soo àggee nay sa yitte. Kenn ku nekk ca la nga ne na nga ca góorgóorlu sa kemtalaay kartan. Ñi nekk ci organisation bi nañ ci ne, ñi te ñi nga xam ne ñoom la ñu tudd Sëñ Amar nañ nekk ci njàngum alxuraan mi, ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibe yi, incha Allah, yor organisation bi, lépp mën a jaar yoon. Kon incha Allah, foofu la ñuy taxawlu, ñaan Yàlla sa borom subhanahu wa taala ñu def ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, tasee ci ngërëm Sëñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رام حلما أو رام خلما أو رام سلما باخ اللقايا. علما أو رام خلما مسلما. وذاك يودى وذاك يودى لا يردى سابي سخايا.
يهدى له واد مجيرا نور منيرا حيث بصيرا لجديدا. خيس عام نسيرا دايم بصيرا.
نعم المهيمن عن الميل أماتي هو الحق أكمل. نهاني حب الله نعم المهيمن عن الميل هماتي هو الحق أكمل. نبات لقدر لمولاي وحده قديما لمن أندر لي كلة السنون. نزلت بلا أمين بالحق مانعا لفرد على خلق ولا عنه ديدن. نويت دوام وشكر خادما لخير الورى نعم.
Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yéen mbokk yi ñuy teewlu yëpp di ñuy seetaan ak fu ñu mën a nekk, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Serigne Touba bu baax, Seexna Si Ahmadu Bamba, ñu ngi leen xamal ne ñu ngi fii ci dëkk bu tedd bi, Daaru Alimul Xabiir, di Càmbeen Sàmb, dëkku Seex Amar Sàmb, fas yéene fee dundal guddik laylatu mawlid nabi, guddi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme niñ ko war a dundalee ci sunna, di guddi goo xam ne Serigne Touba Seex Ahmadu Bamba moo joxe woon ndigal, joxoon ko Seex Amar ne ko dee ko def, di ko dundal, dugal naa la nga di ko def ba ci say sët. Moom lañu war a def fii ci Càmbeen Sàmb. Ginnaaw nuyu bi ak ziyaara bi nag, ñu ngi ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa, sunu boroom yàggal ko fi te may ko ak wér. Naka noonu lañ koy ñaanale Serigne Cheikh Samb, xalifa Cheikh Amar Samb, Yàlla sunu boroom yàggal ko fi loolu te may ko ak wér. Di ñaanal soxna Moominatu Mbàkke bintu Cheikh Mahamadul Fadal, sunu boroom defal ko gudd fan wu ànd ak wér. Comme ni ngeen ko xamee nag, ñu ngi fii ci dëkk bi ak programme bi ni nga xamante ni noonu lañ ko war a doxalee. Ginnaaw bu ñu xëyee, dinañ fa ameel wàccee alxuraan, jàng alxuraan, comme ni nga ko xamee, nga xam ne lépp lu ñuy def ci alxuraan lañ koy tàmbalee, ak jàng ay xasaayid ak bernde. Kon jàng alxuraan ci lañ koy ubbee. Ginnaaw bu ñu jàllee ci loolu ak bernde yi nga xamante ni moom la ñuy def ci suba gi, bu jàllee tamit yeneen programme yi nga xamante ni moo ci topp mooy lu mel ne waaw. Ginnaaw loolu kon ñu xamal leen ne ginnaaw bu loolu jàllee, liñ ci war a toftal mooy lan? Ginnaaw bu alxuraan ji jàllee, war nañ cee toftal wàllum waañ wi. War nañoo dem ci waañ wi, présentation bi, wan leen niñ soxna yeeg niñ nekkee ci waañ wi. Ginnaaw loolu itam, cérémonie officielle war nañ ko amal bi 17 heures jotee, incha Allah, ci teewaayu préfet ak ñëpp ñi nga xam ñoo ko war a teew ak kilifa yi nga xamante ni ñoo far a teew, incha Allah. Ginnaaw bu loolu jàllee, ci guddi gi tamit, comme jàng yi nañ ko war a amalee, jàngkat xasaayid yi ñëpp, incha Allah, noonu lañ ko bëgg a tëralee programme, incha Allah. Kon bu ko defee, ñi leen jox daje.
خليل حبيب مثله ليس يولد.
Aboubacar Samb, Serigne Mbaye Samb, bokkoon ci magi càmbeen yi, moom lañ jàkkaarloo. Xabru bi ñu jàkkaarloo mooy xabru sëñ Aliou Samb, di doom ci Serigne Amar Samb radiallahu anhu, moo nekk nii, moo tëdd fii ak yeneen mbokki ñëpp rek, ak sëñ Modou Samb ak ñu baree bari daal ñu ngi fi. Defee ñu ngi fii ci armée li Càmbeen Samb. Defee ñu ngi fii ci armée li Càmbeen Samb. Da ngeen gis ni ñu jàkkaarloo ni sëñ Modou Samb Mara ak sëñ Modou Samb sëñ Xaadim ak sëñ Ousmane Sall, sëñ Thierno Seynou. Bu ko defee dañuy jox sëñ Modou Samb Mara rek mu tënkal ni leen ci mbokk yi nga xamante ni ñoom lañ denc fii ci armeel yi. Bu ko defee ñu mën a xam ñan ak ñan daal ñoom ñoo fi tëdd fii. Bisimilah.
Auzubillah, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, di leen siyaar bu baax ci yoor yooru mawlid bi ñu nekk, nga xam ne mooy bis bi nga xam ne ci la yonent bi gën a jamono, te lu Yàlla bind rek moo tax
Yàlla dogal lépp lu am rek ci leeram la amee.
Ñu ngi leen ci siyaar bu baax, di leen ci ndokkeel.
Ndokkeel
njabootu Cheikh Amar Samb yëpp, di nuyu xalifa yi fi ne, di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ci barke yonent bi.
Ñoo ngi fi nag ci armeel yi Daaru Alimul Xabir, nekk fi di siyaar. Bëggoon tam leeral tuuti rek ay nit Yàlla yi nga xam ne ñoo fi tëdd, bokk ci njabootu Cheikh Amar Samb. Ku ci mel ne Serigne Mbacke Samb mi nga xam ne mooy taawu Cheikh Amar, fi la nekk. Serigne Aliou Samb di doomu Serigne Amar, moom itam fii lañu ko def. Serigne Modou Anta Samb di waaju Serigne Bara Samb, moom it fii lañu ko def, fii la ne. Serigne Abdoul Wadoud, Serigne Amar amoon na ku ñuy wax Serigne Abdoul Wadoud Samb, moom tam fii la nekk. Ak Mame Mbaye Samb mi nga xam ne da doon lépp Serigne Amar, di mbokkam, di lépp, bëggoon ko lool, bëggoon Cheikh Modou Samb, moom it fii la tëdd, mi ngi ci barab yi. Ak Serigne Amdi Samb moom soxna Limatu Gay fii la nekk, ak soxna Mariama Diagne, defe naa mooy way juru soxna Bintu Moodu, moom it fi la nekk. Soxna Fat Samb mooy ndeyu Baye Cheikh Seck ak Baye Dame Xëri, ñoom fi la nekk moom tam. Fii daal li fi ne ci ay nit Yàlla, Seydina Ousmane, dafa mel ne mënuñoo lim lépp. Ñu ngi leen di siyaar nag, di leen yéen ñaanal yërmande Yàlla muy wàcc ci seen kaw, Yàlla dolli leen leer bu baax a baax, yóbbu leen ci jànnatul firdaws ya gën a kawe ci barke borom guddi gi. Ñu ngi siyaar ñëpp nag, di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa mu yàgg fi loolu Mbàkke te wér, ak njaboot Sëñ Tuubaa gi yëpp. Di siyaar bokki càmbeen yi, di am mbégte ci gàmm gi ak teewaay bi. Di siyaar waa tund wi yëpp, gis nañ ñëpp, ñu ngi ndokkeel ñëpp bu baax a baax, di ñaanal njaboot Sëñ Amar gi yëpp, bàyyiwuñu kenn, góor ak jigéen, maa ngi ndaw. Yàlla ñëpp am jàmm te gudd fan te am barke, am wér ci barke yonent bi. Su ko defee xanaa rek Seydina Ousmane, ñu joxe dog yi, ñu ñaanal ñu fi tëdd. Ñu def Faatiha seen def fukki lixlaas ak benn, lixlaas bu nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim, ñu ñaanal ko ñu fi tëdd, yéene leen ko Yàlla jotal leen ci yool bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Jërë ngeen jëf.
هو المصطفى المختار وهو المحيي نبي له المصطفى المختار وهو المهيمن. نبوته قبل البرايا قد انجلى، له سبق حين الجاد في الدين يوزن. مجيد مجيد مرسل من له انتهى مهلا ومفتاح.
Gis ngeen ko noonu, bi ñu jógee ci armeel yi Daaru Alimul Xabiir yi, ñu ngi jaar fii ci teen bi. Teen bi nag, ku ne xam na ne yàgg na, bari na ñu mag lool lool lool. Ki ko fi defoon nag mooy Serigne Mbaye Samb, Maam Mbaye Samb moo ko gasoon en 1951. Wax nañ ne li ko sabab sax, dafa naroon dem Màkka siyaare ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tàggu Seex Modou Samb, mu ne ko: "Ah, dem Màkka de moom farata la, waaye gas teen tam farata la. Maanaam defal ñu teen boo xam ne waa tund wi danañ ci mën di xeewlu, lu am solo la." Parce que dañuy wax ne doomu aadama bi bu faatoo, bokk na ci lim fi jëf yim fi bàyyi mooy gas teen, nit ñi di ca naan, yiw di la fa fekk. Moo tax ñu jort ne sëñ Bay Sàmb moom am nañ ci moom yaakaar lool, macha Allah. Teen bi daal moo nekk ni, yàgg na lool. Bari na ñoo xam ne sax dañ fi daan root naan teenu Baay Mbay Sàmb gàtt jege fees neex. Ñu bari buñ daan jukki fi loolu la ñu kañoo. Kon nag Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Bi ñu jógee ci cimetière yi, fii leen jaar rek di mottali siyaar yeeg yenn ci di leeral yenn ci archives yi nga xam ne moo fi nekkoon te yàgg fi lool. Macha Allah, Yàlla na leen Yàlla fay magi càmmiñ yëpp rek ak yonente bi. Jërëjëf, ñu ngi baal àq ñëpp, di baal àq ñëpp. Baax na, jërëjëf.
نفالي وإبقائي وفوزي بلا عناء لكوني خديم المصطفى تتبين. نسيت في واجعل